Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, mboolem koo xam ne yaa ngi suivre suñu chaîne bi, ñoo lay ziar ak fépp foo mën a nekk, di ñaanal Yàlla defal ñu jàmm.
Moziat, le médicament qu'il vous faut pour retrouver, entretenir et maintenir votre santé. Moziat, anti-cancer, prostate, sinusite, hépatite, diabète et plein d'autres maladies. Moziat, sans effet secondaire et avec une efficacité garantie. Pour l'avoir, un seul numéro, le 77 340 14 04. Moziat, pour votre santé. Moziat, le médicament qu'il vous faut pour retrouver, entretenir et maintenir votre santé. Moziat, anti-cancer, prostate, sinusite, hépatite, diabète et plein d'autres maladies. Moziat, sans effet secondaire et avec une efficacité garantie. Pour l'avoir, un seul numéro, le 77 340 14 04. Moziat, pour votre santé.
Incha Allah danañu fexe ba nga jot ci. Muy kaaraange bu jéggi dayoo ci li nga xam ne nii moom mooy maanaam assuré bi ma assuré. Balaa ñu ciy ñëw nag, ñuy jaajëfal ñi nga xam ne macha Allah ñoo ñuy suivre tout le temps, di ñu nemmeeku, waaye ñi nga xam ne it abonné nañ ci li nga xam ne nii moom mooy chaîne bi, ñu leen di jaajëfal bu baax. Ñi nga xam ne ni abonné wuñ, ñu fàttali leen ñu bu ñu seetaanee vidéo yi, bu ñu daal di abonné, bés li nga xam ne nii mooy notification bi ngir mun di jot mboolem vidéo goo xam ne dugal nañ ko. Waaye it ñu leen di fàttali, di leen ñaan, mboolem ku seetaan vidéo bi te mu neex la, ñoo ngi lay ñaan nga aimé ko, ndax loolu it danañ dimbali ci suñu liggéey bu baax a baax. Bu loolu weesoo, balaa ñuy ñëw ci tegtal bi, am benn publicité rek bu ñu xam ne nii dañ koy jàllale, muy garab gu am solo lool lool.
Moziat, le médicament qu'il vous faut pour retrouver, entretenir et maintenir votre santé. Moziat, anti-cancer, prostate, sinusite, hépatite, diabète et plein d'autres maladies. Moziat, sans effet secondaire et avec une efficacité garantie. Pour l'avoir, un seul numéro, le 77 340 14 04. Moziat, pour votre santé.
Na ci garab gi nga nekk Sénégal, mun nga jokkoo sama yaay jooju di Mama Ndey, mun nga jokkoo ak moom ci 77 340 14 04. Mboolem ku nekk foo ne ci àdduna bi it, boo jokkoo moom da nga ci jot. Ku jokkoo ak ñun it, incha Allah da nga ci jot. Mu nekk garab goo xam ne moom moo koy dugal Sénégal ala kulli haal. Mu nekk garab goo xam ne médecin yi nangu nañ ne garab gu wér la, garab guy faj jabet ba mu jeex takk la. Waaw, garab guy faj cancer, bu fekkee ne du cancer bu yàgg ci nit ki. Waaw, bu fekkee buy débuté la, mun na koo rey ba mu dee ala kulli haal. Waaye en tout cas 10 feebar na ko faj, te lu wér la, lu nit ñi def te jarrub la. Muy garab goo xam ne kenn laam-laamewu ko. Ñuy ñaan mboolem koo xam ne nii seetaan na ko, fexeel nga jéem a ut ci garab gi ala kulli haal, incha Allahu rabbi. Bu loolu weesoo, tegtal bi nga xam ne nii maanaam ñoo ngi koy joxe, muy tegtal bi nga xam ne moo ngi dox ci suuratu Yaasin. Suuratu Yaasin nag, ñëpp xam nañu, ñu ci bëri xam nañu kaaraange gi nga xam ne nii moom moo ci nekk. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy gàddaay sax di jóge Màkka dem Medina, ba ko yéefar yi wëree bu ko yongaan, maanaam la mu jàng ba gisuñu ko, suuratu Yaasin la ala kulli haal. Mu wax ci it ngeneel yu bëree bëree bëri. Waaye kaaraange gi, bu fekkee ne nit ki dem na ba yaramam set, mu sangoo, mu sangu ci yoo xam ne càngat yoo xam ne day setal yaram. Bu loolu weesoo, mu bindulu li nga xam ne nii mooy suuratu Yaasin, waaye na fekk yaramam set, ndax bu ko takkee te yaramam setul, maanaam bu ñëwee lépp lay bloqué waale. Moo tax kaaraange kenn du ko ut te sa yaram setul. Ngeen baal ma, kaaraange kenn du ko wut te sa yaram setul. Bu sa yaram setee, nga bindulu li nga xam ne nii mooy suuratu Yaasin ba mu jeex. Waaye anam gi nga koy bindee mooy ginnaaw ba nga tàmbalee ci aaya bu njëkk bi Boo ginnaaw aaya bu nekk da ngay bind li nga xam ne mooy ayatul kursi. Du liggéey bu gaaw nag, du liggéey bu yomb. Waaw, maanaam da ngay bind surtu Yaasin ba mu jeex, waaye ginnaaw aaya bu nekk danga ciy bind li nga xam ne mooy ayatul kursi. Boo sóoratu Yaasin bi jeex, nga tegee ko côté, nga bind li nga xam ne nii mooy sóoratu maanaam tab wa tiini wa zaytun, surtu tiin, maanaam nga bind ko ba ci li nga xam ne nii mooy naasi. Waaw, diggante wa tiini ba naasi, saar yooyu yëpp da nga koy bind. Saar bu ci nekk nga bind ko ci kayitu boppam, nga lem teg côté ba mu jeex takk. Léegi bu jeexee, léegi loolu da ngay dem ci owkat ñu owal la ko ndomb. Léegi téere yu ndaw yooyu nga xam ne mooy wa tiini ba ci naasi, téere yu ndaw yooyu danga koy def bu ci nekk téere boppam, nga bootee ko ndomb gi. Maanaam bu owee ndomb gi, bootee ko ci ndomb gi, owaale ko ci kawam. Boo paree ci loolu, nga def ndomb gi benn bakkan, nga daal di koy takk sa ndigg. Ci kàttanu Yàlla am nga kaaraange goo xam ne nii fekk maanaam moyoo Yàlla ak ndomb gi. Buñ nee mooy Yàlla ak ndomb gi, mooy nga ànd ak jigéen, même bu dul mooy Yàlla sax, même nga ànd ak sa soxna takk ndomb gi, loolu da koy toj. Dégg nga, wala nga ñàkk set di takk ndomb gi, da koy toj. Waaye boo yëpp boo ko teetee nga takk ndomb gi, ci kàttanu Yàlla am nga kaaraange gu wér goo xam ne nii ndomb gi boo ko takkee weer, bu la neexee nga tekki ko denc sa néeg. Waaw, boo ko xasee ba takk ba mu jàpp sa yaram, jeex na. Waaye képp ku ko def, leer na Yàlla da nga am kaaraange goo xam ne kaayinul man kaana, du jógewul ci Yàlla, du mun ci yow dara laa kulli xaal. Mu nekk secret boo xam ne ñenn ñi buñ gisee ñu génnee ko sax danañ ci xaw a fiir, muy secret boo xam ne ci mag ñi lañ ko jëlee, secret mag yi la, kaaraange bu wér la. Yàlla xam na ne képp ku ko def rek da nga am kaaraange goo xam ne kenn du mun ci yow dara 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 ala kulli xaal. Mu nekk loo xam ne ñu baamu ko, Yaasin la, ginnaaw aaya bu ne nga bind li nga xam ne mooy ayatul kursi. Boo paree nga bind wa tiini ba ci naasi, nga def ko ay téere, wërale ko ndomb googu, def ko ndomb ala kulli xaal. Mboolem koo xam ne soxla nga ci it te munoo amoo ku la ci bindal, boo ñu contacter incha allah danga ci am ci lu la neex. Ala kulli xaal dañ la ko bindal, yóbbante la ko. Dèjà sax am na yu ci pare ci ñi nga xam ne ñoo ngi Maroc wala ñi nekk ci yeneen réew it te soxla ko, incha allah danañ leen wax lañ koy weccee ko incha allah. Bu ko defee ñu daal ci jot. Mu nekk kaaraange goo xam ne du ay caaxaan. Fexe leen ngeen ut ko. Même buñ leen ko bindulul, fexe leen sëriñ yu leen jege ñu bindal leen ko ala kulli xaal incha allahu rabbi. Lañ ne woon nañ ko jàllale. Yal na Yàlla may ñu jëriñu ci. Mboolem ku ko jëfandikoo it, yal nañ ci am lu koy sa njortu. Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm, ubbi mbooleem wërsëg yi, may ñu gudd fan lool ak wér ak njaboot ju barke ci barke alquraanu karim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.